Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Am na ku ma dégg muy saboote tariqa yi, di wax ni maanaam seen wirde yi moom ci ay gént daal lañ ko teg, ay diw daa gént nangam ak yu kenn xamut. Ma ne ko continuer rek saboote waale diine ji. Diine lislaam moo gën a xoromu fuuf tariqa yi, waaye lépp mbirum Yàlla la. Da di nag boo li may wax rek, ki ñaan dafay muur xol ak xel yépp. Balaa ma agsi ci tariqa yi, damay ñëw ci diine lislaam ci boppam. Ana Seydina Jibril mi nga xam ne moo fekkoon yonent bi ci doj wa, naa ko iqra, kenn gisu ko. Te li ngeen di wax ci diine jépp, ci waxi Seydina Jibril mooma la tege, mu ne ci boroomam la ko jële, indi ko ci yonent bi. Lan moo tax ay benn benn di ko gëm ba ay milliards topp ci? Du ci Seydina Jibril, ndax kenn gisu ko. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci dogalu boroomam. Naka la nekkee ci moom? Laata nubuwa bi di agsi ci moom, ban genre nit la woon? Nit ku yaru, nit ku baax, nit ku teey, nit ku jub, nit ku dëggu, ku dul wax lu dul dëgg, ku wóor. Al Amin moo jiitu turam yi mu am gannaaw gi, Al Amin. Kon loolu moo tax bu waxee lu bees mën na choquer au départ. Lan moo tax mu choqué? Du kàddoom rekk, enjeu yi ci topp la. Mooy nag bu fekkee Yàlla yi dañ leen a génnee kaaba gi, bouleverser ordre social bi, pourtant moom c'est le premier perdant, le plus grand perdant, ndax Quraysh la. Bu toogee ni tekk rek, yàgg-yàgg réew mi ci loxoom lay mujj. Kon li muy wax moom ci saayir du intérêt. Ñenn ñi dañuy réfléchir kii lan moo tax mu bëgg a yàqal boppam loo xam ne bu doxee normal moom da ciy bénéficier wu, parce que Yàlla gën loolu te Yàlla mooy dëgg. Ñu jàll ci Seydina Yusuf. Yàlla xisaam axsanal xasas la ko tuddee, xisa yi gën a rafet ci xisa yi. Fan la tàmbalee? Ci gént. Seydina Yusuf moom dafa gént jant bi ak weer wi ak 11 biddéew di ko sujjóotal. Gént googu ci la baay bi xamee li nekk ci moom, nëbbuloo ko ko, jalousie am diggam ak ay frère am, bali ci topp lépp topp ci. Gannaaw loolu gént ko génnee kaso, firi gént moo ko génnee kaso. Ci firi gént boobu ci la nekkee ministre pendant 14 ans, di gérer économie Égypte yépp. Li ci topp ay waxu picc la. Am picc fi jóge dem ñëw ne yonent Yàlla Suleymaan, gis naa ñuy sujjootal jant bi. Mu jox ko lettre, mu dem indi reine de Saba. Li ci des ay waxi nag la, nag boo xam ne pour élucider un meurtre, nag bu xaw a mboq, bu màgget lool, waxi xorondom am na ci. Mais kiy wax wax ji moo am solo, moo dëggu lool ba lu mu wax nit ñi gëm ko. Lu mel noonu nag moo tax turuq yi, seen wird yi, nit ñi di ko gëm, parce que na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dundee, Achazali dundee ko, ak Tijaani dundee ko, ba xëy ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ma wird. Wird wi lan la? Istixfaar, salaatu ala nabi, kalimatul xaq, ak yoo xam ne yépp yuy musle la. Waxtuy jëfandiku yi gannaaw fajar, tere nañ fi nelaw, ma ne su fee naafila, parce que day waxtu woo xam ne li ci ëpp masdayen yi ci lañ daan jaamu seen xërëm yi. Gannaaw tàkkusaan ma ne su fee naafila.
Jàng alxuraan lañu man ak zikrullah, te yi ci ëpp du fekk nit ki amati activité. Waaw, ñaar yii ak defin wii ak kàddu yii mu lu ci jar saboote. Ki ci topp mu Cheikh Ahmad Bamba, moom nit ñi sax li ñu waroon njëkk a xalaat mooy kii su fekkee ne li ñu wax ne ay bokkam yépp nit alxuraan lañu, ay baayam, ay baay tëxam, ay magam yoo xam ne jàngal nañu ko, ay rakkam, mbooleem mbokkam yi càllaloo nag ci askani alxuraan yi yépp ci Sénégal, Kokki, Ndaam, fen desut, surafaaw yi ba ci gànnaar fépp mu doon seen mbokk. Xëy ne leen yonent bi nee na ma naa bañ a jàngale rekk, waaye naa ci boole di yare jëme nit ñi ci Yàlla. Ñu gëm ko, ay bokkam jébbulu ci moom, ay waajuram jébbulu ci moom, ñoo xam ne ñëwoon nañ ci daara ji nekk ak waajuram jébbulu ci moom. Ñu dem ba mu ne leen wird wi yonent bi moo ma ko jox ci lu dul ay nelaw. Ñu gëm ko, jël wird wi di ko jëfandikoo. Wird bi boobaak léegi, wird yi turuq yi, bu fekkoon ne ñi ko yor boobaak léegi gisuñ ci daray yokkute, kon ñu bàyyi ko. Waaye xam nga ne benn jullit buy dox ci kaw suuf ak lu mu contre contre tariqa, du contre astaghfirullah, noo 100 ba la contre. Du contre laa ilaha illallah, 100 ba la contre. Du contre a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa, 100 ba la contre. Du contre ayatul kursiyu, du contre laqad jaakum, du contre ñaan yi, mais lim ba la contre ak ka joxe lim ba wax ne ci yonent bi la jóge. Leen it soof na leen ci turuq yi, mooy gént naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pourtant loolu am na cëslaay ci diine, cëslaay bu wér a wér a wér sax. Mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne rañaan na. Loolu ba tey garaawut, diggante Màkka ak Masjidul Aqsa. Ñu ne loolu kenn mënu koo dox ci génn guddi. Mu fekk fa ñoo xam ne nee nañ faatu nañ il y a des siècles, yonent yépp mu jiite leen. Loolu ba tey garaawut de. Mu demaat ci kaw fa ko boroomam woo, mu fekkaat leen fa. Ñu naan fii yont Yàlla Isaa ko teeru moo ko tatagal, fii yont Yàlla Muusaa ko teeru moo ko tatagal. Waaw, lii ku ko mën a dégg gëm ko, war ngaa mën a dégg gëm ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam feeñu na Cheikh Ahmadou Bamba. War ngaa mën a gëm ne feeñu na Cheikh Ahmad Tijani Asharif. War ngaa mën a gëm ne feeñu na Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. War ngaa mën a gëm ne ku bon ku mel ni man war na ko mën a gént bu ko gisul it. Kon nag lan mooy problème bi? Maanaam yéen kay bu ngeen bëggee taxawal mbir, taxawal leen ko, wutal ko ay cëslaay yu dul li ngeen di màbb li fi ne, ndax li fi ne ci borom bi la jóge ak yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, dara ngeen ci mënut. Kon lu muy indi coono, lu muy indi fitna, lu muy indi jafe-jafe, te loolu lii mënta ànd ak diine. Jàmm daa gën li ngeen di woote fuuf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.